Waa doom day ak sita.
Waa Minachou, yow namm naa la de.
Lu la mel di jëriñ.
Moo ma jaaxal.
Damay toog di la xalaat si WhatsApp bi rek la ñuy déggante yow tamit.
Ay yow gis nga jot moo amul rek ak xam nga rek commerce bi.
Waa dëgg la tamit, mais tamit da ci baax des fois ngay jaar. Moo tax tey ma tane la.
Gis nga waaye bul wax dara yow loolu duñu boole.
Ah waaw, baax na. Moo tax tey ma ne naa fi jaar, sinon na naka njaay bi.
Ay yow njaay baa ngi nii rek, tey subaa mu def nii, ginnaaw subaa mu def nii, mais ça va.
Danga kaa war a yokk nag.
Incha allah yow bul wax dara, man dépp fan yi sax damaa bëgg a dugg ci bagage u jigéen ñi parce que xam nga góor ñi rek jigéen ñee leen ëpp cas, bëgg ay dugg génn jaay yëre jigéen daal moo gën a ëpp xaalis que góor ñi.
Ah man de góor ñi la ànd, pourtant am na góor yu bëgg lu baax de.
Waa si loolu moom am na, moom am na góor ñu bëgg ñu baax.
Ah tamit man de góor ñi la ànd, xam nga man moom toujours moom je suis avec les garçons moom maa ngi noonu.
Dëgg neexul.
Mais Yàlla baax na, di la ñaanal jaay bi gën a yokk. Xam nga ma yow sama doomu ndey nga.
Amiin amiin, yow su ma yokkoo nga yokku.
Man xam naa loolu, xam man xam naa ne dooma seetaan di ndax maa yow dañoo bëggante.
Ah dëgg neexul.
Mi ngi noonu.
Billaay wallaay loolu am na.
Mais waxuma loolu nag. Xam nga yow man sa saay boo ma gisee rek xam nga ne information laa la indi wala sama yëf la kaa rek.
Sa yëf la, dama la koy nangul.
Ah waaye kaa bu tay bii dafa raw ci kaay.
Nga ni ma doom day gaawee ma gaawee ma gaawee ma gaawee ma.
Yaay lee la jànk defalu ma wax la. Yaa ngi dégg waa Junior Family?
Bu baax a baax. Ñooñu nga xam ne ñoo téye caaroy, ku bokk ak ñoom génération ku ne si biir caaroy gi bàyyi nga leen xel.
Effectivement.
Lu xew?
Ah doomu day waa Junior Family de ñooy waaj taani biir.
Gani ma
Ah waaw, sabar bu rëy sax.
ñooñu nag xam nga seen yëf du tuuti.
Déedéet.
Da seen programme bale passé maa ngi fa woon, mais ñoom moom lu rëy rek ci la ñuy dox, ci la ñuy wax.
Ah mi ngi noonu nag, xam nga Junior Family ñun ndawuñu.
Gis nga.
Gis nga réunion laa jóge léegi, damaa for ci wéewu béy, dañuy taalibe biir bu rëy. Doomu ndey, est-ce que yëg nga ne yow ci tuddee nga bokk?
Nga ni ma yii duma ko laal.
Waaw waaw. Lu tax?
Man mu bari tiitar mi bëgg programme ci digg caaroy gi.
Yow mii ab si taa. Waaw waaw. Waaw.
Ah loolu dina ma xaw a touché tuuti nag.
Sérieux nag, ci tuddee nga bokk, mais wuy ma soow mi daa am lu ci ñuul de.
Doom day gaawee ma lu ci ñuul.
Ah li ci ñuul de xam naa ne bu ma la ko waxee moom damay ragal nga xam fii.
Yii gaawee ma gaawee ma bugguma yii.
Xam nga sa doom nday ala xam moom it de nee nañ ci tuddee la bokk yee yaay.
Alaxa. Nga ni ma
Waaw waaw doom nday.
gis nga waa Junior Family liñ def nii sax xamuñu ko.
Waaw. Baadu.
Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Gis nga kooku bés bu Yàlla sàkk may wut nan laay def ba duma ko ay duma yu metti, waaye gis nga bu jour boobaa dina xam ne sàngara piir bee màndi.
Waaw. Waaw. Man wóolu naa la doom nday ba le 18 cu.
Jox ma sa loxo. Wuy ma dootu ko defati ci mim réew.
Xam nga dafa demoon tukki ji bay doog a ñëw.
Dinaa ko duma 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 ba mu tëdd nangul boppam.
Ay ah instant bi ngeen moom de xam nga loolu. Parce que nee na yeeyaay dafa tukki ji woon ba ñëw noonu.
Xam nga moom day jël vol di dem, man damay toog fii di ñafe di def nii, tànnibeer bi ñëw ma defante kaak moom wàcc fa zéro, mu xam ne xoolal du ma moromam.
Waaw. Ah surtout loolu doom day bëgg naa nga pare ko nag de.
Yow bu la dara metti ma fas yéenee def ba mbaax rek nga dar ma nekk sama côté.
Ah. Cu man wóolu naa la.
Yow bu la dara metti incha allah.
Waaw waaw.
Fi mu nekk nii xam nga la laa bëgg a def.
Loo bëgg def doom day?
Kayitu kër gi laa bëgg a jël ndànk.
Loo bëgg defati sax laa lay wax. Ndax yow xam naa ci def nga dëkk.
Dëgg neexul nag maa xam nag.
Dañoo xamante ma ak yow.
Ñu leen nuyu di leen siyaar, di leen bëggee wér, di wax namoon nañ leen. Waa li ñuy wax rek, namu bi nag namu bu gàtt lay doon, ndax toogaay amul, toogaay amul, wax ji warul bëri. Xam nga li am ba des mooy bés bi le 18 mooy soxal ñun ñëpp. Xam nga waruñ fee nekk seen tendeefal, nañ jóg jëm si ñu war a dem teg suñuy programme. Waaw, ndax le 18 li ñuy xaar du lu ndaw, ndax xam nga fu ne ñu ngi koy partagé, média yi ñëpp a ngi koy wax. Kon ñun ñi nga xam ñoo ay war ñoo toog, nañ jóg waajal loolu.
Waa Caare ñu ngi ñuy xaar.
Waaw, voilà, xam nga ñëpp ñuy xaar, du Caaroy kese, fépp. Xam nga gars yi ñu ngi waajal. Kon nag loolu ñun dañ ko war a fayal.
Salaamaaleykum.
Alayhi salaam.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ça va, yaa ngi jàmm?
Yéen ngi si jàmm?
Waaw, naka mu yegg si ak jàmm?
Alex, maa ngi fi. Ça va?
Waaye bienvenue.
Yéen ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah, macha allah. Kontaan nañ si gis ay gan ñi ñëw si ñun. Amaana yow moom tey lañ wax, mun a wax ne tey lañ sooy gisee. Waaw, xamuñ, xam ne nag Junior moom ay fans yu bëri la am fii, mais fans yi ñëw adhéré wu nag wala ñëw pour bokk suñu réunion tey lañ ko gis. Xam nga kon nañ leen la laaj lan moo la fi tax a ñëw, ak tamit waaw lan nga gis si Junior Family ba tax nga ñëw fi tey suñu réunion quoi.
Dëgg la kay. Man damaa nekk si koñ bi di dégg seen tur fu ne, Junior Family, Junior Family, te ba ma leen dalee dégg ba tey musuma leen a déggal lu bon, lu baax rek laa leen déggal. Ba bu ci mujj sax maa ngi dégg ñu ne da ngeen organiser benn tànn beer, te man ko ma xam-xam ne man programme dama ko bëgg, bañ na ko ba añ programme laa.
Macha allah.
Dama bëgg programme. Loolu moo tax nag ma ne par force du ma def, dinaa dem jéem a bokk ci groupe Junior Family bi, ndax ñoom doxuñ dara seen tànk neen, loolu moo waral samay tànk.
Waaw, loolu dëgg la, loolu moom dëgg la. Ah, macha allah, loolu de kontaan nañ si, gën nañoo kontaan. Ñëw bi nga ñëw kontaan nañ si, mais tamit li nga bëgg a bokk gën nañ see kontaan. Waaw, li ñu lay wax nag, Junior Family nii lay doxee, da seen dara méttiwul.
Ku ñëw jàppal na yaa ngi ñu fi jiitu yéen a yem quoi. Nii la ñuy doxee, ku bëgg a bokk di nga adhéré wu. Adhération bi 1000 francs rek la, amul leneen lu ci topp. Yeneen yi mooy bu ñu waree doxi programme wala war a teg pour yenn affaire nga ñëw wane ne yow si nga bokk. Loolu leen soxla si yow, amul leneen. Waaw, ñun nañ gis ne yow daal am nañ sa yëg ne yow yaa ngi si biir.
Junior Family intéressé na la daal.
Boo jëndee carte membre rek yaa ngi ci biir, parce que man wane
Dëgg la, am léegi xaalisu carte baa ngi 1000 francs yi.
Voilà, macha Allah. Yow de bu ñëpp meloon ni yow, am ñoo am dañ naan bokk leen balaa ñuy jël seen xaalisu carte.
Baalu.
Dañ leen fi wax, damay wax a wax mujj découragé, est-ce que du ma leen ko may laa.
Waaw, wax de moom daa metti.
Mais keneen kuy ñëw meneen yow moom bëgg naa ñëpp ñëw, macha Allah. Mais nag instant yi comme temps amul, dama lay bàyyi sama ban gara mu expliquer la Junior Family ma sa def yëpp.
Waaw.
Xam nga pour nga xam ne kat ñun doxul si daray caaxaan comme ni nga ko waxee. Waaw, xaa bàyyi maam Balla lay bàyyi mu wax la li fi li jot a def yëpp, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu. Ibou, doguma la sax, parce que moom mi Ami la tudd yaakaar naa. Dafa def lu am solo, parce que bu ko neexoon mu nekk si koñ bi, dégg ñu def programme, ñëw ñu suñu kër wax ko ko, mu toog këram. Mais dafa dégg tànk yi Junior Family di dox, moo tax mu dégg loolu ñëw bokk adhéré ci biir Junior Family. Kon dañuy rafetlu carte yi mu def quoi. Ba pare waxuñu dara, mu ñëw tey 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 ñëw adhéré tey bokk si biir Junior Family. Jàppale bis ki tey yow yaa ngi ci biir Junior Family, te bul def sa xel ne tey rek nga bokk si Junior Family, melel ni yàgg nga fi. Waaw, ñun nag dañoo jublu si programme muy le 18 décembre, mu nekk programme bu extraordinaire boo xamante ne Caaroy Géej yëpp dañuy xaar. Te Junior Family ku ko xam xam ko si ay manifestation yoo xamante ne bu ko organiser rek après rumeur bi day daw, ñan ñooy Junior Family, kan mooy Junior, kan mooy Junior. Mais bii da cee raw, parce que bii dafa nekk tànn biir boo xamante ne waa Junior Family ñoo ko tëgg, organiser ko, def ko ñaari table major yoo xamante ne ñii waa Caaroy la ñuy jël ñu ñëw tëgg ko. Première partie, deuxième partie waa Sañ-Sañ ñoo koy tëgg. Nañ Junior Family Caaroy la juddoo, ay doomu Caaroy ñoo fi ne. Kon bu ñu organiser tànn biir bu mag, il faut ñu jël doomu Caaroy jox leen seen wàll liñ ci moom. Ñu dëkk hors Saar nag liñ ci moom tamit ñu delloo leen ko muy waa Sañ-Sañ, parce que ñoom ñoo koy tëgg. Waaw, programme ni muy demee, am na ay autorités yoo xamante ne def na ay démarches, yóbbu fa ay soutien pour affaire tànn biir ñu jàpp si. Am na ay tuddee tamit muy aji ak yàgg nga xamante ne képp ku juddoo Caaroy xam nga leen. Waaw, yàgg kase kase bu ñu ko tuddoon bis bi rek, bis bi day ala doome.
Day validé, day validé.
Waaw, rawatina ñu bool si ñeneen ak ñeneen, ñu ngi siy dox ak si autorités yoo xamante ne dañuy jàppale, parce que affaire bi du lu ndaw. Waaw, tànn biir bi du lu ndaw, tànn biir bu mag la, parce que 48 heures lañ koy def. Ah, vendredi bi dañuy def kermesse ak langa bur yaakaar naa. Léegi samedi bi nag mooy tànn biir bi. Waaw, ñun nag képp koo xamante ne doomu Caaroy nga, ñu ngi lay woo si bis bi. Boo amee sa yenn morom yoo xamante ni bëgg ñu noo adhéré, nga andi leen si biir Junior Family, parce que Junior Family nag soxlawul nit ñi kase. Daanaka lii bureau bi la, du réunion générale, réunion bureau la. Kon nga ñëw, kon réunion générale xajul fii. Bëgg nañ leen dem bay def réunion bi si mbedd, ñëpp di ñëw. Waaw, bu ñu amee ñu mel ni yow daal, Junior Family dina soxaliku incha allah.
Waaw, li ngeen fi jot a wax yëpp dégg naa ko. Léegi nag xam ngeen ne bés bi jege si na ba pare, kon toogaay amatul. Sama gaay, man maa ngi jug dem, li ma war sama côté naa ko def, amul benn problème.
Macha Allah, kontaan naa si yow.
Waaw, incha allah, kontaan nañ.
Waaw, kon ñu def noonu.
Bëgg naa membre yu mel ni yow trop sax.
Kontaan nañ trop, merci beaucoup.
Waaw, kon Balla ni nga ko waxee rek, ki nga xam ne moo ñëw tey nee na toogaay amatul, kon ñun lu ñu war a def.
Dëgg la, asumaan nañ jug nekk ci waar bi rek.
Waaw, kon nag nañ ñaanalante rek te jéem nekk si mbir mi te xam ne li jot jot na ba pare. Ginnaaw dee jërëjëf, kontaan.
Kayitu kër gi lay jël ndànk dem yóbbu ko banque tayle ko fa ñu arma CFA bu weex tàll bi ma fas yéene kaa xëpp ci biir programme bi.
Ah doom nday, ñaf. Di baatare.
Kuy door a mun kuy saaga sàngara piir bay mandi.
Buñ sax benn. Da ngay laajte.
Dëgg neexul.
Mëb bi rek jour baa xoolal mëb bi rek 10 000 10 000 laa bëgg ngay baatare.
Yow xoolal, damay baatare di la jox ngay baatare.
Man gëm naa loolu. Far man nag xoolal sa sañse bu rëy, man daal bëgg naa daal fóotal la ñu xam ne ab commerçante bu mag nga.
Comme d'habitude rek, comme ni ma ko daan defee rek.
Cu man xam naa doo moroom gars yi. Yaa leen man. Mais wuyu ma, xam nga dama laa namoon.
Kontaan naa ci yow.
Xam maa yow suñu waxtaan xajul fii. Dama ne naa fi ñëw rek indi la kaa bi.
Billaay yow. Kontaan naa ci yow nag, ndax kaa bi ma indi nii daf maa intéressé.
Mais na nga ko noté nag de, le 18 la.
Ii.
Ak waa Junior Family rek. Seen dara du see doo wuyu ma, li des nañ ko eggalee WhatsApp, dégg nga doom day asta bàyyi ma dem.
Dëgg du yoon. Billaahi. Ay waay, mënoon ngaa toog yenn ba ngoon ma defanteeg yow xeetu baax baax.
Après nañ ko eggali, bye bye.
Ay waay, kontaan naa trop. Amina de information yu ma daan indil yépp bu tay bi moo ma si dàqal.